Asalaamaaleykum gars yi, ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo pour expliquer, indi ay leeral maanaam ci décret flusso bi nga xamante ni vraiment ñu ko doon waxtaanee. Bëggoon ci nag indi ay éclaircissement parce que ñu bari tey jii, surtout sénégalais yi, yaakaar nañ ne décret bi dafa yomb tellement que ku nekk mën na ko defal ku nekk. Alors ñu ngi may contacter, ñu bari ñu ngi may contacter di ma laaj sama numéro téléphone, wala sax ñuy commenter, di bind ay message, di wax ni dañu bëggoon ku leen jàppale ci décret boobu. Ma leen di xamal ne man personnellement awma possibilité boobu noonu, awma possibilité pour mun a indi kenn fii nii ci decreto flusso boobu noonu. Vraiment yaakaar naa su ma ko mënoon dinaa doon indi sumay frère ak ay sumay jarbaat ak yeneen nit yoo xamante ni jege nañu ma, mais malheureusement mënuñu ko, amuñu possibilité bi. Ñun dañuy ñëw rek di leen indil ay information, di leen xamal ni que ni possibilité bi am na, muy decreto flusso yi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ciy jàppale moo bi. Donc voilà, tey nag ñu bëggoon ci indi ay leeral tuuti pour xamal leen ne leen décret boobu noonu nekkul n'importe qui moom moo ko mën a dugalal boppam, wala nit moo war a jógee fële rek, sa mbokk la parce que mi ngi Italie rek, daf la war a mën a dugalal ci décret boobu noonu. Parce que liñ ciy laaj, li mu làmboo dafa bari. Décret bi ñoom niñ ko établir dafa am ay règlement. Règlement yooyu noonu mënoo ko jalgati di def leneen loo xamante ne nii loi bi wax ko. Soo ko defee tamit mën nga ci am problème ba pare, alors que duñ la may sax, mais day mën nga ci am sax ay problème. Am na nag ñoo xamante ni xëy na ñoom am nañ possibilité di dugalal nit di ko laaj xaalis, loolu am na ci, mais da ngeen ci def attention bu baax a baax parce que du ñëpp ñoo mën a def loolu. Décret bi ni ñu ko tëralee dinaa ci indi tuuti ay leeral. Mooy lan? Ki nga xamante ni moom mooy patron bi, ñu koy wax datore di lavoro, kooku mu yor activité am, nga xam ne dafay soxla ay liggéeykat, moo xam étranger la, moo xam italien la. En tout cas su fekkente ne yow am nga li ñuy laaj rek, mën nga def déposer, nga indi ay nit. Te ñi nga xam ne nii ay patron lañ sax, ñooñu dafa am limite boo xam ne, parce que quota la, ñooñu ku ci nekk dafa am limite boo xamante ni mënoo ko dépasser. Trois personnes maximum. Su fekkee da nga yor sa agenda di soxla liggéeykat, trois personnes maximum nga mën a am. Ñi nga xam ne ñoo mën a déposer pour jàll lu ëpp trois personnes, ñooñu ay association la wala ay avocat wala ñi nga xam ne ay patronato lañu, ñooñu am nañ possibilité di déposer. Mais ñooñu sax nekkul ñoom ñooy jël nit ñi, mais patron bi nga xam te ni moom moo soxla liggéeykat mën na jaar ci ñooñu pour que ñooñu ñu defal ko demande yooyu noonu quoi. Voilà, donc ñi nga xamante ne nii dañu bëgg a ñëw fii, li ngeen mën a def mooy seen benn xarit wala seen mbokku, seen parent boo xam ne mi ngi fii nii, moom mooy dem mu defal leen, def démarche, dem utal leen patron. Léegi patron boobu nag moom mooy soxla liggéeykat bi, mu ne ko ok, man soxla naa ko pour mu ñëw. Te patron boobu balaa muy mën a jàll sax di jël étranger bi sax, dafay dem fa la ñuy tuddee centro per l'impiego, mooy fi nga xamante ne fa la liggéeykat yi di déposer, def seen demande de travail. Foofu lay dem mu déposer foofu ne moom dafa soxla liggéeykat. Bu ñu xoolee dans les 8 jours lañ ko may temps, su fekkee am na possibilité trouver liggéeykat boobu noonu fii ci Italie, donc fii lay jël liggéeykat boobu noonu, du jàll di dem extérieur. Mais su ak 8 jours yi passé nag te amul kenn koo xamante ni disponible na pour def liggéey boobu noonu, donc dans ce cas centro per l'impiego bi dañ koy jox certificat bu wane ne ok, kii de ñëw na fi, déposé na pour liggéeykat mais amul, ñu certifié ko. Donc bu boobaa certificat boobu noonu dafay bokk ci document yi nga xamante ni dañ koy laaj moom pour mu yóbbu ko préfecture pour mën a def demande étranger bi nga xamante ni mi ngi fële ca bitim réew pour ñëw liggéey si fi. Ba pare liggéeykat, patron boobu noonu dafa am document yu bare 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 yoo xamante ni dañ ko koy laaj ak ay caractères yoo xam ne il faut que moom mu am ko pour mën a déposer loolu di décret bi. Donc c'est pas évident. Yow mi nga xam ne liggéeykat nga nekk étranger, à l'étranger, bëgg a ñëw fii, su fekkee sa xarit boobu noonu wala sa mbokk bi trouvé na liggéeykat, trouvé na patron, patron bi da lay laaj yow seulement, li mu lay laaj mooy sa passeport, jeex na. Du la laaj xaalis parce que décret bi laajuñu si benn dërëm, gratuitement la. Donc du la laaj benn dërëm, sa passeport dong la soxla ci yow. Moom patron bi dinañu ko laaj lu ñuy tuddee marca da bollo bu 16 euro, dinañu ko laaj indirizzo del lavoratore, maanaam yow mi nga xam ne da ngay liggéey fi nga war a dal si kër gi nga xam te ne logement moom moo la ko war a jox, dañ foofu adresse boobu dañ ko laaj. Dinañ ko laaj idoneità alloggiativa, mooy kër gi nga xamante ni foofu la war a dalal dafa war a am métrature bu baax, am système sanitaire bu baax, comme ni nga xamee ne kuy def regroupement familial loolu lay soxla, moom tamit loolu lañ koy laaj. Ok, moom si patron bi dinañ ko laaj carte d'identité am, dinañu laaj tamit dati identificativi del datore di lavoro, mooy numéro téléphone am ak partita IVA am, codice fiscale am ak yooyu yëpp ak pegam, yooyu yëpp dañ ko koy laaj moom patron bi.
Dinañ ko laaj ban type de genre contrat la lay defal yow moom noonu. Dinañ ko laaj tamit moom azienda bi mu yore, ñaata liggéeykat ñoom ñoo fa nekk, pour que ñu mën a contrôler xam ndax est-ce que kii réellement su yokkee ay nit, est-ce que dina leen mën a fay ñoom ñëpp. Loolu moo tax ñu koy laaj ñaata dipendente la yore, maanaam liggéeykat yi. Ah, dinañu ko laaj tamit visura della Camera di Commercio. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni yu bari la. Modello sette, modello unico yoo xamante ni mooy ultimo tre 22, 2023 ak 2024. Loolu lépp pour xam moom ñaata lay am ci année bi, ba xam ne bu ko jëlee ni liggéeykat fële dina ko mën a fay ak yu mel noonu. Dafa bëri yoo xamante ni nii dañ koy laaj. Document yi mat na ay 15 yoo xam ne tey jii su ma ko doon lim dafa bëri quoi. Donc voilà, yooyu yëpp nekkul ku nekk nag moom moo ko mën a def. Am na nag benn vidéo bu ma gis ci TikTok bi muy wax ne moodu Italie yi maanaam dañ soxor, pourtant mën nañ dimbale seen frères yi, seen mbokk yi nekk Sénégal pour que ñu ñëw ci decreto flussi bi nii. Mais c'est pas évident fii nii. Ku sañoon ku nekk di nga indi sa mbokk, je pense, mais nekkul loo xamante ni dafa yomb quoi, comme niñ koy waxee. Am na nag possibilité la, am na, mais c'est pas évident, yombul comme niñ ko foogee quoi. Loolu laa bëgg a wax. Kooku noonu doon wax loolu, je pense que ni nekkul sax Italie, donc moom xamul sax réellement décret bi nan lay doxee. Donc moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw def ci vidéo pour expliquer tuuti ñi nga xam ne ngeen def tamit attention quoi ci commentaire yi ngeen di def, di ko bind ci vidéo yi nga xamante ni ñun ñu ngi koy def. Vaut mieux sax nga envoyer message ci suuf, moo gën ngay commenter ci kaw naan man je suis intéressé, man jàppale ma ci, parce que ñun amuñu possibilité boobu noonu pour jàppale leen. Wax dëgg Yàlla, nit waxtaan wax dëgg ca la, amuñu possibilité boobu. Vidéo bi nag gudd na trop, mais il fallait que ma def ko parce que il faut que ñu leeralal mbokku Sénégalais yi quoi. Donc voilà, jël leen ngeen partager pour que ñëpp mën ci jot. Jërë ngeen jëf.